Aywa Fati, ni nga ko waxee noonu la, L'Observateur lañ koy dooree jàpp ci yéenekaay yëpp seen xët yu njëkk. Gis nañ ni wàllu couvre-feu bi lañ wax ak li nga xam te ni moom mooy ndogal yi président de la République jël. L'Observateur nag gëstu wane ni kon ab décision la boo xamante ni décembre atum 2020 ba léegi lañ ko doon xalaat. Réunion démb gi kon, kàddu yi nga xamante ni président de la République yëkkati na ko ak ni nga xamante ni moom la mbas mi lawee ci réew mi jéggi dayoo. Ñu ne nag kon nguur gi fu mu ne nii, li nga xamante ni moo di suus bu bees bi, maanaam coppeeku virus bi ñu nemmeeku ci Grande-Bretagne ak Afrique du Sud, kon moom lay wër ba xam yegsi ne fii. Ñu ne nag boo moytul nag wàllu koom dinañ ci am gàllankoor yu jéggi dayoo. L'Observateur ba tey ci xëtam bu njëkk di wane ni rek li nga xamante ni moom mooy scandale bi am ci ay wàllu acte civil, muy acte d'état, kon ci lu tollook 3512 yoo xamante ni dañ ko répertorier ay agent ñu jàpp leen kon fi nga xamante ni moo di ca Diourbel. Ñu jàll ci beneen yéenekaay nga xamante ni mu di Enquête, moom itamit ci xëtam bu njëkk mooy di ñaareelu wàgg Covid 19 bi nga xamante ni lëmbe na réew mi. Ñu ne njiitu réew mi Macky Sall kon daal dinay gën a seere wiis yi ngir jàmmaarloog mbas moomu lay. Ñu jàll ci beneen yéenekaay itam mu di Le Quotidien, moom it ci xëtam bu njëkk rek dellu soit ci décision bi nga xamante ni njiitu réew mi di président Macky Sall jël na ko ngir rek daal di tëj li nga xamante ni moom la yéenekaay bi duppee l'axe du mal, mu di yoon wi nga xamante ni kon moom la mbas mi gën a laal diggante Ndakaaru ak Thiès. Kon couvre-feu la fa indi ci bu 9 waxtu jotee ci ngoon ba jàpp 5 waxtu ci suba gi, muy fajar gi. Wàllu ñaxu gi nag mu di vaccination bi, kon président de la République nee na ñu ngi koy xaarandi fii ci Sénégal. Li nga xamante ni moo di Soleil ci yéenekaay moom tamit dellu si ci kàddu njiitu réewu président Macky Sall, état d'urgence bi nga xamante ni jël na ko démb kon ci diggante Ndakaaru ak Thiès rek, ndax lu war li ni mel moo di kaawu mbas mi ni mu yokkoo ci réew mi, waaye rawatina ci ñaari gox yooyu lay. Ñu jàll ci beneen yéenekaay bi nga xamante ni moo di Les Échos, moom la mu xam la rek nee nañ kon li tax njiitu réew mi jël yi leen ndogal yi nga xamante ni mu di ay ndogal yu extrême, noonu la ko jàppee, tëj Ndakaaru ak Thiès, moo di fu mu ne nii mbas mi jéggi na dayoo ci ñaari gox. Moom nag ci xëtam bu njëkk ba tey mu wane li nga xamante ni rek nee nañu moo tax parti bi bu Sonko ak Pastef mu di ay erreur yu mu jàpp mu di seen levée de fonds boobule. Ñu jàll ci beneen yéenekaay mu di kon li nga xamante ni Source A dellu si ci président de la République, lan moo tax rek mu yokk li nga xamante ni moo di état d'urgence bi, li nga xamante ni tamit moo di article 69 bu constitution bi. Ñu ne Macky s'y prépare, maanaam njiiti réew mee ngi waajal, ndax mbas mi fu mu ne nii yegg na foo xamante ni foo ko natt wees na ko ci ñaari gox yi di Ndakaaru ak Thiès. Ñu jàllaat ci beneen yéenekaay mu di Tribune. Tribune nee na président Macky Sall tëj na Ndakaaru ak Thiès ngir nag xeex ak mbas mi. Nee na nag Sénégalais yi itam daañu leen vacciner, personnel santé bi, maanaam waa kër docteur, bu ñu waree jiitu sax ñoo ciy jiitu. Réunion bi nga xamante ni rek tëral nañ ko ngir natt tolluwaayu mbas mi ba gis ni kon ñaari gox yi lee mu di Ndakaaru ak Thiès dañ leen war a tëj ngir xeex ak ñoom. Loolee waral président jël bi leen ndogal. Ñu jàll ci beneen yéenekaay mu di Sud Quotidien, dellu soit itam ci kàddu président de la République mi nga xamante ni rek état d'urgence mi nga xamante ni delloosi na ko. Ñu ne Macky nag daal di nay tëjaat Ndakaaru ak Thiès. Boo dee xool téeméer boo jël 90 yi, muy 90 % cas positif yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci mbas mi, ñu ngi ci diggante ñaari région yi mu di Ndakaaru ak Thiès. Ñu ne 3376 ci ay cas ak 102 yoo xamante ni faatu nañu. Loolu ci diirub 2 weer dong la fii ci Sénégal. Loolee tax nag ñu laaj stratégie bu yaatu. Ñu ñëw ci journaux yi nga xamante ni ñoom ñooy wax wàllu tàggat yaram. Boo dee xool ñu ne League Cup derby Manchester City ak United, ñu ne kan moo war a dem fekk ji Tottenham. Ñu jàllaat ci beneen yéenekaay bi nga xam te ni moo di Stade, moom li mu wane xëtam bu njëkk mooy Teungueth FC mi nga xam te ni def na coup historique, ñu ne jàll ci li nga xam te ni moo di phase de poule yu Ligue des champions yi, gannaaw bu mu daanee club marocain bi ni ki démb. Ñu jàll ci beneen yéenekaay ngir jeexal nga xam ne moo di sudu làmb. Nee na Tafa Gueye nag daan nay dajale mboole mi poulain waxtaan ci ñoom, ndaxte Fass ak Ndakaaru boole écurie yi loo xam te ni la lu leer la, lu leeru la te mën naa am itam fàtti. Kon lii moo gënoon fës ci li ci yéenekaay yi.
Allez Modou Mouhamed Ndiaye, yaa doon wax naan Chérif sa concurrent la, mais sa concurrent mu ngi nii, macha Allah. Modou Fall, yéenekaay yi tegu na ci yoon te itam gaaw na nga dellu si waat fii ci sa place. Waaw kay Fall. Ñu àggale sunu info du matin. May mun a àllarba incha Allah ci beneen numéro société.
Ci beneen gëstu. Amoon na mbégte nekkaat ak yéen comme àllarba bu ñor. Bii di ñëw nag incha Allah ñu génnaat feneen rek.
Macha Allah, merci beaucoup Maymouna Ndiaye. Keneen itam muy Aminata Mbare Sow, nam nañ ko ci plateau bi, mi ngi woon congé, xam naa léegi mu dellu soit incha Allah. Mortala, tu restes avec nous. Ñu dem RFM tey, Georges Déthié Diop, Kalidou Gaye lay dalal, directeur des affaires juridiques ak des consommateurs ci ARTP. Di fàttali sunu invité docteur Mansour Diouf la, nekk médecin réanimateur fële ca Bordeaux, ca réewum France. Aïssatou Diop Fall également dinañu ko xaar ci ñaareelu pàcc muy jàngat bi. Il est 7h40, ñu dem RFM, rendez-vous à 8h.